Boy Diouf Niakhar, Mansour Tine. Waaw waaw, Boy Diouf à gauche, Mansour à droite. Waaw waaw, lande monument Ndianda ɓe Kasaw a mafa adversaire um. Waaw waaw, Boy Diouf, Mansour Tine. Waaw waaw, quatre appuis wala. Waaw waaw, Mansour Tine, Boy Diouf penalty. Da kay daan wala? Waaw waaw, Boy Diouf a mafa Mansour. Waaw waaw, Ndiak Sène Somone, CFA Bambougar. Ndiak Sène en noir, CFA rouge. Combat choc. Sara Ndiakhou ndeysaan. Ñaari xale yi naataango lañu te dañoo tolloo doole de. Bi combat. Waaw waaw, Ndiak Sène Somone daan na CFA Bambougar. Waaw waaw, Mame Babou Djirnda, Diogoye Sarr numéro 2. Waaw waaw, combat ne nin jega Mame Babou Djirnda, Diogoye Sarr numéro 2 Kaolack. Waaw waaw, ale saɗarim te mi de saɗarim te nda jegaam ñaan ne faapa ye. Waaw waaw, Mame Babou Djirnda, Diogoye Sarr numéro 2. Mono Ndos Ibrahima Ngom italien wa saaxola maaf rek. Waaw waaw, Diassy Peulh, Sékou Diouf Mbulum deno a ngoye de. Waaw waaw, Mame Babou Djirnda, Diogoye Sarr numéro 2 Kaolack. Waaw waaw, Mono Ndos Ibrahima Ngom. Mon. Waaw waaw, Mame Babou wër na Diogoye Sarr ndombo de. Da kay daan wala? Arbitre. Penalty. Waa jëlal leen ma lii. Mame Babou Djirnda daan na Diogoye Sarr numéro 2.
Mono Ndos daan na Ibrahima Ngom Italien, jeex na. Waaw waaw, top, c'est parti. Diassy Peulh, Sékou Diouf Mbouloum. Waaw waaw, Diassy moo ngemboo ngemb lu vert li. Waaw waaw, Diassy, Sékou Diouf Mbouloum. Sékou daw na jël ko. Diassy capté na ko naax yi. Diassy jël na tànk ba. Génn na ca de. Waaw waaw, Sékou Diouf dafa mën a bëre. Waaw waaw, top, c'est parti encore. Diassy Peulh à gauche, Sékou Diouf Mbouloum à droite. Waaw waaw, Diassy Peulh, Sékou Diouf Mbouloum. Diassy. Waaw waaw, mook Sékou Diouf bu Mbouloum. Waaw waaw, Diassy Peulh, Sékou Diouf. Waaw waaw, top, c'est parti. Jange wala Kor Mari Diowar. Waaw waaw, den fo adversaire um a ɗapa. Kor Mari, Kor Mari. Oxene andinum de. I Kor Mari. A o Diowar, i Kor Mari Diowar. Diowar, o Diowar. Oxe andinum de. Waaw waaw, 100% Général TV. Waaw waaw, Kor Mari wala Jange Diowar a jega combat. Waaye ande adversaire fe. Kor Mari Borel. Waaw waaw, Siteu CFA Kaolack fo adversaire um. Waaw waaw, leya nuun Siteu CFA Kaolack. Waaw waaw, ten na jega combat den fo gayan o leŋ. Waaw waaw, Siteu CFA. Waaw waaw, fo adversaire fe, waaye adversaire fe andiran. Siteu CFA en rouge blanc. Aliou Sène jambaar or jego yoon ke. Waaw waaw, Khady Tall borom Ndangaan Kaolack. Waaw waaw, ten jegan Siteu CFA. Siteu CFA.
Cheikh Thiam Fissel a maafa adversaire um de teno. Waaw waaw, Siteu CFA Kaolack. Waaja wetu na ko de, moytul mu mboot la. Waaw waaw, Kor Mari Ngano Ndiogu adversaire um. Avertissement. Waaw waaw, boy bi am na avertissement, arbitre nee na day doore. Ndeysaan, ñaari xale yi ba ko bàyyi na mat ba duñ xeex. Ah, en tout cas gaaw na de, dañoo tolloo doole. Kor Mari wetu na ko, mbaa du la mboot, mbaa du la mboot. Kor Mari Diohar door na ko ndombo de. Waaw waaw, Kor Mari daan na ko. Waaw waaw, top, c'est parti. Cheikh Thiam, Petit Belende. Petit Belende en rouge, Cheikh Thiam en vert. Waaw waaw, 100% Général TV. Waaw waaw, Petit Belende, Cheikh Thiam. Waaw waaw, Cheikh Thiam. Waaw waaw, top, c'est parti. Waaw waaw, Yakhou Ndangane fa adversaire um. Waaw waaw, Yakhou à droite. Waaw waaw, deuxième avertissement. Waaw waaw, pour adversaire u Yakhou. Arbitre nee na nanguwul bëre. Waaw waaw, Ndane Jojo Gandiaye. Yaxya Fall wala Yakhou Ndangane. Waaw waaw, 5 minutes de combat. Jol amagul dara, amagul. Waaw, Moustapha Diouf wala Namna bu Sangaay. Waaw waaw, moom ngeen di am ci ginnaaw mook adversaire am tamit. Ñaari combat yi ñoo nekk noonu. Waaw waaw, Yaxya Fall, Ndangane Sambou. Rakk ci sa Fatim. Waaw waaw, mooy bëreeg Ndane Jojo bu Gandiaye. Mooy combat bi ngeen di am seen kanam ni. Combat ba ca ginnaaw Namna wala Moustapha Diouf. Waaw waaw, mook adversaire am. Yaxya. Yakhou daw na jël boy bi. Waaw waaw, Yaxya Fall, Ndangane Sambou. O Ndane Jojo Gandiaye. Boy bi jël na Namna. Mbaa du la daan. Boy bi jël na tànk Namna ba de. Dafa diis. Mbaa du la daan. Namna, mbaa doo daanu. Yàlla ko bale mbulum, mbaa du la daan. Yàlla ko bale mbulum. Attention, dafa diis.
Yàlla Koɓale Mbulum nap na da ciy génn wala Yàlla Koɓale loolu bokku ci. Nap na dafa diis. Waaw, Yàlla Koɓale nap na ba léegi ñu ngi ca suuf jógaguñ. Waaw, Yaxya Fall jàll na. Waaw, Yàlla Koɓale Mbulum nap na ba léegi ñu ngi ca suuf de jógaguñu. Nap na dafa diis, dafa diis mbaa du jóg. Yàlla Koɓale nap na. Waaw, dafa diis. Yàlla Koɓale nap na mbaa du jóg. Daka ëpp doole. Sonn na. Nap na daan daanu na. Yàlla Koɓale Mbulum daan na nap na. Way sama ndey, secteur de Galangue ma fa guy gi Gagnick. Waaw, 100% Général TV. Waaw, top, c'est parti. Zarko Mbassis Log, Souley Kër Ñeen Sereer. Ey waay Mbayang. Dama toog ne. Waaw, Souley Kër Ñeen daw na jël ko de waaye sotul. Ee gaay, combat sok Diak Sène Somone Mono Ndos. Waaw, Fils de Battling Sigi Boy Diouf Niakhar. Waaw, Zarko Mbassis Souley Kër Ñeen. Waaw, 100% Général TV. Fils de Battling Sigi ama fa Boy Diouf Niakhar. Waaw. Gadi mi jom na ayula reta ñaba doma yaay boy mo faga sengem andi kenum batun yaye ey Mbayang. Arbitre. Waaw, top, c'est parti. Yaxu Ndangan Cheikh Thiam. Cheikh Thiam war na ko ndombo. Mbaa du la daan, daan na ko de, doole doxul jàmm. Cheikh Thiam, Cheikh Thiam Jaxaaw ma fa Yaxu Ndangan. Waaw, top, c'est parti. Original Mbe Sob ak adversaire am. Daw nañ daje. Original Mbe Sob daan na boy ba. Waaw, Original daan na boy ba. Waaw, top, c'est parti. Fils de Battling Sigi Kaolack, Zarko Mbassis. Mbayang.
San ale Coly Fap Diabel te fo kor ndeɓane te njom ne mafran te ndaxalangel te xungang ma saɗeer na moof ye e Mbayang wuy fape Mbayang a roka cosaan. Ale Coly Fap Diabé kor ndeɓane ale njom ne mafran te ndaxalangel ale xungang ma saɗeer na moofi cey luuma jaka e Zarko, Zarko. Ndeysaan, Fils de Battling daan na ko de. Fils de Battling Sigi daan na Zarko Mbassis. Waaw waaw, 3 ou 5 dernières minutes. Waaw waaw, pour arbitre départager leen. Monument Ndianda, Ndiak Sène Somone. Ndiak Sène Somone daan na Monument Ndianda. Waaw waaw, top, c'est parti. El Capo, Modou Lo Mbitène. Ana Power Bank bi? Waaw waaw, 100% Mbouroum TV. Kay kay kay, orienté bi, kay orienté bi, combat bi ngay topp rek, combat bi ngay topp rek. El Capo, El Capo daan na Modou Lo Mbitène. Waaw waaw, deuxième et troisième et quatrième quart de finale même. Waaw waaw, ñetti quart de finale yi ci des ñoo sëgandoo de. Diassy Peulh, Ndiak Sène Somone. Fils de Battling Sigi, CFA Bambougar, Cheikh Thiam original Mbel Sob. Ndeysaan, du neex a lijjanti daal. Kene combat kene arbitre garu tas combat ke a fi'in par leŋ mba ɗik a ngenu sax. Waaw waaw, Diassy Peulh, Ndiak Sène. Fils de Battling Sigi, CFA Bambougar. Avertissement pour Fils de Battling, avertissement pour CFA. Arbitre nee na bëre wuñu. Waaw waaw, Njange wala Kor Mari. Ndeysaan, mbir ne Moussa Dione ka yenu. Ndeysaan, Diassy Peulh daku mafatinin de. Waaw waaw, ñetti combat yi lañ leen bëgg a andil waaye du yomb. Diassy jël na tànk Ndiak Sène, Ndiak génn na ca. Ndeysaan, quart de finale yi ku ci gën mun ngaa yóbbu lambu ji, loolu lu ma leer la ndax ñoom ñëpp ay champion lañ. Waaw waaw, trois quarts de finale. Diassy Peulh, Ndiak Sène Somone. Fils de Battling Sigi, CFA Bambougar.
Original Mbel Sob Cheikh Thiam. Diassy jël na ko waaye demul. Waaw waaw, combat yi dem na pause. Waaw waaw, Original Mbel Sob Cheikh Thiam. Original à droite, Cheikh Thiam à gauche. Waaw waaw, mooy quatrième quart de finale bi. Combat boo dem na pause. Wala ñoom ñaar yëpp ku ci nekk am nga avertissement. Waaw waaw, top c'est parti. Cheikh Thiam, Original Mbel Sob. Fils de Battling Sigi CFA Bambougar. Diassy Peulh Ndiak Sène Somone. Top 5. Fils de Battling Sigi mboot na CFA Bambougar. Waaw waaw, 100% Général TV. Top 5. Fils de Battling Sigi mboot na CFA Bambougar. Jël bu rëy la ka daan. Waaw waaw, kon Fils de Battling Sigi taxaw na demi-finale mook El Kabo bu Kor Farba. Di xaar combat bi kii daan diggante Diassy Peulh ak Ndiak Sène Somone ak diggante Cheikh Thiam ak Original. Ndiak Sène Somone, Diassy Peulh. Diassy Peulh la waasir de Morola. Ndiak Sène Somone. Ndeysaan, quart de finale bu yàgg bu métti. Original Mbel Sob Cheikh Thiam. Waaw waaw, top c'est parti. Troisième ak quatrième quart de finale. Ndiak Sène Somone, Diassy Peulh Morolan. Original Mbel Sob Cheikh Thiam Jaxaw. Ousmane Jegaan di fay lo bogloxe. Diassy Peulh Ndiak Sène. Original Mbel Sob Cheikh Thiam. Waaw waaw, Ndiak Sène Somone, Diassy Peulh.
Cheikh Thiam Original Mbel Sob. Ndeysaan, ba quart de finale yi duñ niil. Arbitre ate na demi-finale, quart de finale booba. Daa mel ni Original Mbel Sob moo jàll. E Sarr Babou Ngima e jokoy ne jotin na Diofior ɓe xelu mayange. Waaw waaw, 100% Général TV. Ndeysaan, Original Mbel Sob génne na Cheikh Thiam par décision arbitre. Waaw waaw, Ndiak Sène Somone, waaw, ak Diassy Peulh ba léegi jël amagul de. Waaw waaw, temps ba jeex na de, lu arbitre yi wax. Waaw waaw, ndeysaan, suba Ndiaffate am na lambu Ndiaffate Bayrout. Ndeysaan, arbitre yaa ngay gisante de. Ndeysaan, lambu ja compliqué na, ñaar ñi ku ciy jàll. Arbitre lu wax, dañuy bëriwaat wala? Waaw, jóg na. Waaw waaw, aca arbitre jox na avertissement, may leen 2 minutes. Ku ci ëpp lim attaqué lambu si jeexe yaay jàll de. Ndeysaan, bëre nañu lu yàgg, dañoo tolloo avertissement ñoom ñaar, kenn daanul. Arbitre jëlal wet gi boog, arbitre ki du toog fee, mais ki toog fee. Diassy Peulh, Ndiak Sène Somone. Ndeysaan, ku ci nekk am nga ngembu. Diassy Peulh, Ndiak Sène. Ndeysaan, bëri nañ temps bu yàgg. Ndombo Ndiak Sène Somone daan na Diassy Peulh de.
General TV don't give me that, give me goal na camera man. General TV don't give me that, give me goal na camera man.
Waaw waaw, premier demi-finale de la soirée. El Capo jël na tànk Fils de Battling Sigui, war na ko ndombu, daan na ko. Fils de Battling Sigui daan na El Capo. Fils de Battling Sigui taxaw na final. Waaw waaw, top, c'est parti. Ndiak Sène Somone, Original Mbel Sob. Waaw waaw, Original Mbel Sob, Ndiak Sène Somone. Ndeysaan, deuxième demi-finale moo nekk noonu ba léegi. Mbaa Original du la zongole Ndiak Sène. Arbitre. Ndiak Sène Somone, Original Mbel Sob. Ndiak Sène mu ngi koy dajale, mbaa du la daan. Arbitre, arbitre, arbitre. Original Mbel Sob. Ndiak Sène daan na Original Mbel Sob. Ndeysaan, final poids lourd fii ci Ndiaffate Escale. Waaw waaw, Sène Production moo fi woote woon, tegal mbëri mise nag ak 30 000 francs CFA. Ndeysaan, ñu gis loolu champion yëpp, waaye Yàlla sunu borom te ñaar ñi la dogal ñu taxaw final. Original Mbel Sob à droite, Fils de Battling Sigi à gauche. Ndeysaan, di bëgg équipe bu Général TV bi yëpp, di nuyu suñu grand, suñu doyen Pablo Général, ndeysaan, borom ngaan Alassane Kaolack, Fay Njaga Fay, borom Ndios mon, borom marché Gueule Tapée. Bëgg naa la Modou Diouf boy séeréer wala Diouf saltigi, bëgg naa. Original jël na tànk ba, luy xew? Dakay daan wala? Original jël na tànk ba de, soroxal na ko de. Luy xew? Luy xew? Dakay daan wala? Dakay daan wala? Fils de Battling Sigi, Original, gari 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 gari. Fils de Battling Sigi, Original, jël am na wala daanu na wala?